سار وفي سفر هماني ألا ماهن.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi ajmahin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, ñi ngi dellu di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di dellu di sant Sayxul Xadim, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, am nañu mbégte dellu si waat ci seen télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte nag àndaat ak yéen jataay bi nga xam ne incha Allah chaque jour dañ ciy ànd ak yéen bu waxtu wi la jotee. Ñu di ko waajale màggal ko Tuuba gi nga xam ne moom la ñu dëgg ma talaata ak jàmm, 6 fan ci weeru octobre ci atum 2020, mu war a tombé 18 fan ci weeru safar ci atum 1442. Loolu moo tax nag télévision Futurs Médias ni nga xam ne noonu la ko tàmbalee woon ci fan yi passé yëpp, ñuy wéy liggéey bi file ak bis boobu nga xam ne ca la Seexul Xadim waxoon ne bu yegseetee nañ ma ci santale suñu Borom subhanahu wa taala. Di gërëm bu baax it waa daaira Rawdu Rayahin bi nga xam ne Sëriñ Ahmadou Badawi moom Cheikh Mamadou Fadil moom moo ko jiite, ñuy amal liggéey bu am solo ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, rawatina ci xam-xam ci diine l'islam, tàmbale ko ci yoonu murit. Ñuy ñaan suñu Borom guddal fanam bu baax te wéral ay cëram, ba mboolem li mu yéene ci liggéeyal ko Seexul Xadim lépp, suñu Borom kattanal ko mu liggéey ba def ci na kawe njortam. Loolu moo tax kon ñu am mbégte teew ci jataay bi, fas yéene ànd ak suñu kilifa yu màgg yi, ñu fas yéene waxtaan itam tomb bu am solo boo xam ne sëriñ bi dund na ko, sëriñ bi bind na ko, wax na ci, waaye itam yar na ci ak ay taalibeem, mu di sunna. Sëriñ Touba ak sunna moom la ñu fas yéene waxtaanee. Sunna lan mooy wàccuwaayam ci ëttub Seexul Xaddim te moo di yoonu murit? Loolu mooy thème principal bi nga xam ne tey jile moom la ñu fas yéene waxtaanee. Daañu ko tënk nag ci ay tomb yu fasanti ko, waaye lépp nag ci biir sunna lay dellu. Ñu am mbégte nag dalal ci jataay bi Sëriñ Souleymane Badiane, moom mooy jàngalekatu alquran, di itam jàngalekatu majalis, maanaam koy yëngatu ci wàllu xam-xam. Sëriñ Souleymane Badiane, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant ci wuy si gi jaare ci daaira Rawdu Rayakin. Niki noonu itam ñu dalal ci jataay bi Sëriñ Cheikhouna Mbacké, moom Sëriñ Mourtada Mbacké, moom Sëriñ Fallou, moom itam di gisukat ci diine, mu doon itam membre ci daaira Rawdu Rayakin. Ñoom la ñu fas yéene seqal jataay bi, fas yéene waxtaane kon tomb bu am solo boobu mu di Sëriñ Touba ak sunna. Kon dañuy bàyyi Sëriñ Souleymane Badiane mu nuyoo, bu noppee Sëriñ Cheikhouna nuyoo. Laaj bu njëkk bi nag ñu jagleel la ko. Kon Sëriñ Souleymane, yaa ngi en direct ak télévision Futurs Médias, ñu ngi lay wax salaamaaleykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن قفى نهجهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, di nuyu, di ziyaara képp ku jàkkaarloo ak ñun ak képp kuy dégg sunu kàddu, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi alxalifatul aam li tariqati al muridiya, al Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan suñ Boroom mu dolli ko sàmm, dollee guddal aw fanam lool te may ko ak wér ba mu mottali ay naalam yépp.
Amiin.
Di ziyaara mboolem ay rakkam ak ay jawriñam ak mbokki taalibe yépp ak mbokki jullit yépp. Di ziyaara bu baax a baax Sëriñ Mamor ak Sëriñ Cheikhouna ñi ñu àndal ci jotaay bu am solo bi. Sëriñ Mamor, jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Souleymane. Sëñ Cheikhouna, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk téléspectateurs yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi am mbégte, sëñ Mamor, di bokk ak yéen jotaay bu am solo bi ak sëriñ Souleymane Badiane, di ñaan Yàlla sunu Boroom lépp lu ñu fi nar a wax rek muy lu am njariñ, nekk luñ mën a jariñoo. Gannaaw ba ñu nuyoo kilifa yi, ñaanal leen te di ci jiital sëriñ Muntaxa ak mboolem njabootu sëriñ bi yëpp rek, sunu Boroom sàmm leen, aar leen, Ba li ñu am yéene liggéeyal sëriñ bi lépp suñu borom mottali ko. Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Mamadou Mourtada Mbacké moom Serigne Fallou, yàlla nañu ko suñu borom subhanahu wa taala fayal. Laaj bu njëkk bi dañ koy tàmbalee ak Serigne Souleymane Badiane. Serigne Souleymane, ñu lay laaj lan mooy sunna, maanaam dëgg-dëgg daal lan mooy wàccuwaayu sunna ci diine l'islam.
Alhamdulillah, Sëriñ Mamor, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Lan mooy sunna, lan mooy wàccuwaayu sunna ci diiney lislaam? Sunna baat la boo xam ne siiw na, tasaaroo na lool ci diggante jullit ñi. Wàccuwaayam ci diine ji it wàccuwaay bu kawe la. Kon lu ñu war di jàng la, lu ñu war di leeral la, ndax dafa bokk ci yii tax Yàlla nangu sunu jëf. Ngir ñu xam wàccuwaayu sunna ci lislaam, dañuy xam lan mooy sunna. Waaye dañuy leeral it ne boroom xam-xam yi jàngale lislaam ci ay fànnam yu wuute, kenn ku nekk ak na muy xamlee sunna. Masalan ñi jàngalee xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom bu ñu waxee sunna dañuy wax ne mooy lépp loo xam ne solo nañ ko mu jugee ci yonent bi. Mën naa doon ay waxam, mën naa doon ay jëfam, mën naa doon lu keneen wax wala lu keneen jëf mu saxal ko ca, wala sax melokaan wuñ melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam melokaanu jëmmam wala melokaanu ay jikkoom, lépp dañ koy tuddee sunna. Boo demee ci ñiy jàngale usul am nañ ci beneen xamle, fuqahaa yi am nañ ci beneen xamle, duñ guddal ci loolu. Waaye sunna bi sifatin amma buñ ko waxee ci diine ji mooy ballaluwaay bi nga xam ne moom mooy ñaareelu wàccuwaay ci ballalukaayu sharia gannaaw alquranul karim. Jullit bi diineem yépp da koy jëlee ci alquran ginnaaw gi sunna, waaye ay jëfam yépp it dafa war a dëppoo ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu buñ ko xamee rek dañuy xam ne sunna am na wàccuwaay bu kawee, ndax ab jullit lu muy jëf lam ca bëgg mooy Yàlla nangul ko. Jëf ju àndul ak na ko Yàlla bëggee, jëf joo xam ne borom bi nangu ko amul njariñ. Te jëf nag bala ko Yàlla nangu dafa am ñaari charte. Bu njëkk bi mooy ixlaas, aji jëf ji jëf ngir Yàlla. Wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diin. Feek nit a ngi jëf ngir la neen lu dul Yàlla, ak lu jëfam rëy ak nu mu mën a toll, borom bi amul soxla ci jëf la jooju. Jëf ji bu ci sellal googu amee, ñaareel bi mooy mu dëppoo ak sunna. Yàlla bi muy yoonal diineem ji, bi muy wàccee lislaam, dafa tànn ndawam sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ko alquranul karim, digal ko mu jottali alquran, waaye jàngale ko, leeral ko. Wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa laallahum yatafakkarun. Yonent boobu nga xam ne moo doon leeral lislaam, moo doon leeral alquran, képp ku bëgg a dund ci lislaam nam doon jëfee rek nga war a xam roy ko ca. Mooy tax sa jëf Yàlla nangu ko, mooy tax mu am njariñ. Moo tax ba muy dénkaane bés dafa dajale ay saxaabaam di leen waar. Xadis bi sayyiduna al Irbaat Ibnu Saariya radiallahu anhu moo ko nettali. Nee na yonent bi dafa ñoo waar waar woo xam ne tuur na rongañ yu bari, tiitloo na xol yi. Saxaaba yi ne ko yaa rasulallah, yow da ngaa mel ni ku ñuy tàggu ba dañoo bëgg nag nga dénk ñu. Mu ne leen li ma leen di dénk, képp ku gudd fan ci yéen dana gis ay wuute yu yaatu yu bari, waaye bu boobaa fa alaykum bi sunnati, maa ngi leen dénk sama sunna, na ngeen ko topp, wa sunnatul xulafaa rachidin, topp leen sunna ñi ma wuutu te jaar ci yoonu jub wi ma xàlloon. Loolu tax yonent bi mboolem lu ñuy jëfee ci lislaam da koo def ci kanam saxaaba yi, ne leen xool leen ci man defee ni may defee. Ba mu jàngalee julli dafa ne sallu kama raaytumuni usalli. Ba muy jàngale xaj ci xajam gu siiw googa, xudu anni manasikakum, lépp lu ngeen di jëf wala ngeen di ko wax ci xaj jëlee leen ko ci man. Kon diine yépp dañ koy jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Di roy yonent bi ci say wax ak say jëf, ba lépp looy jëf ci diine mu dëppoo ak nam ko doon jëfee. Ci gàttal loolu mooy sunna. Wàccuwaayam mooy lu mënta ñàkk la, ndax li feeg yaa ngi jëf di wuuteeg sunna, jëf jooja bidaa lay tudd, bàkkaar la ca borom di jëlee, Waaye du ca séentu dara loo xam ne fayu Yàlla la. Kon Sëriñ Mamor, ci gàttal, loolu mooy wàccuwaayu sunna ci sharia islamiya.
Jërëjëf Sëriñ Souleymane, yaakaar naa mu dëppoo ak la Cheikhul Khadim waxoon ne rajaau jannatin bila taahaati bi sunnatil maahi xururun yaati. Yaakaar àjjana wala topp Yàlla, topp l'islam ci lu dul sunna, Sëñ Tuubaa nee na ku ko def ku nekk, nee na yaa ngi nax sa bopp, ci ay caaxaan nga nekk. Kon la muy tegtale mooy kon sunna mooy li nga xam ne moom la fa yonente bi alayhi salaatu wasalaam indi te suñu borom sant ko ko, muy lu mu wax ba lu mu jëf. Mu mel ni itam wàccuwaay mooy ci jullit bi obligatoire la ci moom, ni farata doone obligatoire ci moom. Jërëjëf Sëriñ Souleymane, ñi ngi lay gërëm bu baax di la sant ci réponse bu leer bi tey yaatu te am solo. Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Sëriñ Mourtada Fallilou, laaj bi mooy njëkk Sëriñ Touba di ñëw avant, kon dañuy wàcc comme que léegi Sëriñ Souleymane wax nañu sunna. Léegi kon sunna mooy loo xam ne mënta ñàkk ci ab jullit mu def ko gannaaw farata. Léegi nag kon bu ñu wàccee ba ci réew mi di Sénégal, njëkk Sëñ Touba di gane jamono am na lu fi ne woon. La fi ne woon ak ña fi ne woon, nan lañ doon dunde sunna, ak Sëriñ Touba moom bi mu nee cëpp nan la dunde sunna? Loolu mooy laaj bi.
Jërëjëf Sëriñ Mamor, jërëjëf Sëriñ Souleymane. Comme ni nga ko leeralee rek, mooy ne sunna dafa am ay déggin yu wuute. Boroom xam-xam yi kenn ku ne ak na nga koy xamle. Waaye li ñu jublu ci waxtaan bi ci sunna mooy rek maanaam mu yaatu mi. Xam ne day làmboo mboolem lu yonente bi mas a jàngale, maanaam li nga xam ne mooy risaale bi nga xam ne moom la ko suñu borom yónni woon ngir mu àgg am, ngir mu jox ko jaam ñi. Loolu mooy sunna ji ñu fas yéene waxtaane. Nga xam ne day làmboo mboolem xaaji diine yi. Moo xam al iman la ak islam ak ihsan. Nga xam ne kon lépp luy aju ci lislaam rek day dugg ci biir sunna jooju. Nga xam ne képp ku wuuteeg moom dañuy jàpp ne daa fent. Li ñuy wax bidaa. Loolu nag la sëñ bi wax ne ahmaduhu wa jaada bi tawhidi wa axawayhi sunnatil wahidi. Mooy al iman wal islam wal ihsan. Ñett ñooñu soo ko boolee moo la jox sunna. Kon moom bi mu ñëwee fekk na yooyu ci Sénégal nit ñi di ko dund. Waaye xëy na niñ ko doon pratiquer moo xaw a des. Léegi nag moom bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy dafa njëkk a maanaam wax ne kat nii may gisee ñu koy dundee sunna daa wuuteeg nam waroon na nekkee. Xanaa li ñuy wax kii critique. Bu ñuy critique nag xëy na mën naa nuru dara, waaye ci sens boobu, sens bu baax bi.
Muy jubbanti rek.
Waaw, jubbanti, waaw. Mooy fekk loo xam ne du jaaduwut nga ne kat lii jaaduwut, waaye da ngay indi solution. Mooy boo nee lii jaaduwut, da ngay indi kat loo xam ne mooy remplacer li fi jëlee, waaw. Kon moom bi ñëwee fekkoon na société bi daan dund l'islam, waaye ci façon bu wuuteeg na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Ci xeet yëpp nag, ci façon ci mboolem domaine yi. Bu dee alxuraan nit ñi daanañ ko jàngale ko mokkal, waaye dañ ci daa boole ay caaxaan, ay laawaan ak bu dee sëriñ si daanañ atte, waaye dawuñ maandu ci seen atte.
Mboole daan nañu wax ne sax daan nañu jàng alxuraan ba mokkal, di tëgg ak a fecci.
Dëgg la.
Maanaam kaang yi ñooñu loolu lañ leen daan wane.
Dëgg la.
Te loolu wute na ak sunna.
Ak sunna, waaw. Nga xam ne ay pratiques yu doy war la yoo xam ne mi ngi fi woon. Moo tax boo jàngee saw sakur Sëñ Musaa Ka mi ngi koy leeral. Di wax ne nee na bu du woon dem génn wolof nasaraani, te kon billaahi ñëpp dem niiraani. Wax na ba wax ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ne làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla ma shafiu kullu jiili.
Kenn amatul xas
bi li wa ci laay kaange ki fóori faf di yaani laahi. Gis nga kon noonu la maanaam nit ñi doon pratiquer l'islam. Ba tey moom wax na ko boppam ci ay mbindam, ci buñ delloo ci Maxaalixu Niiraan dañu fekk muy wax ne hada wa innama alayhi almuqtafa li kathrati aljahli ala nnaas ixtafa. Di wane ne li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon jàngale ko bàyyi ko fi, dafa mel ne dafa raaf, dafa nëbbu. Ndax lu ko waral mooy nit ñi dañoo xamatut, dañoo xam ne fi ñu teg seen tànk. Kon loolu moo waraloon maanaam nit ñi sànku jaar ci yoon woo xam ne bokkut ak wañ leen war a jaarloo wala wa nga xam ne fa lañ war a jaar. Mu waxaat yéen it ne na ngeen xam ne yéen waxambaane kat boobu mi ngi bind Tasawudu Subaan, na ngeen xam ne kat sunna ci jamono ji dafa mel ne bu doon ak kër dafa raaf. Nga xam ne la ko waral mooy dañoo wottee la fi newoon ci lu baax ci ay biddaa yoo xam ne dañ ko rafetal ba mel ne lu baax ci baaxut. Loolay wax ne tanabbahu yaa ayyuha shubaanu xaadakumu ilal hudal mannaanu. Wax ba wax ne fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla xiin kaadat tura ka rasmi daarin qad afa fi da zamani li mudiyil wanafa.
Gis nga kon mu ne kon li fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon léegi dafa mel ne dafa raaf. Lu ko waral mooy id turika ixtifaaru aathaari salaf li bidaain qad zuyinat bayna al xalaf. Ndax dañoo bàyyi xeeñtu njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak njàngaleem ña nga xam ne ñoo ko toppoon ci nit ñu baax ñi. Li ñu ko remplacé nag mooy ay bidaa yoo xam ne dañ ko fent. Kon nag liy solution bi mooy fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalaali xasidina. Mooy kon liy solution bi mooy da ngeen a war a nag jéem a xam kon xam li fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon, ngeen fas ko yéene topp. Kon loolu mooy solution bi. Waaye yëmul rek ci wax gi noonu rek, waaye dafa def ay maanaam ay effort yoo xam ne da ko def ngir soppi li fi newoon. Loolu xam naa sëñ Souleymane dana ci ñëw, mooy taalif ay téere yoo xam ne da ciy jàngale lan mooy lislaam ju wér ak naka la ko sallallahu alayhi wa sallam doon pratiquer. Kon loolu buñ ko doon topp lu bëri bëri la. Waaye it maanaam wax ne sama yéene kat mooy lii ma fekk mooy ma soppi ko, mooy ujaddidu tawxida wal furu'a maa tasawufin xawa buru'a, muy fas yéene soppi li fi ne woon, waaye jaaree ko ci xamal nit ñi kan mooy Yàlla ak lislaam ju leer ak tasawuf ju sell. Kon loolu la sëñ bi taxawee. Wax na ko ci béréb yu bëree bëri: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul garra wa inni Ahmadu nadafatuhu kulli min allahi taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayinu. Kon gis nga ne yooyu yëpp maanaam ay wax la yoo xam ne da koy wax ngir am yéene, waaye yëmul ci yéene ji, mais dafa koo jëfee. Xëy na ci kanam dana nga leer ci waxtaan wi incha allah. Sëriñ Mamor, jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna Mbacké Mourtada Fallilou, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant moom itam ci leeral yu am solo yooyu, diggante bi nga xam ne ku tedd ki di Seexul Xadim yegseegul ci jamono, nan la réew mi doon dunde sunna, moom Seexul Xadim itam gannaaw bi mu dikkee nan la doon dunde sunna ak fi mu ko yóbbu. Léegi nag kon loolu moom moo ñu yóbbu ci ñetteelu laaj bi, mooy ni sëriñ ni sunna feeñee ci mbindam ak ni mu ko jàngalee moom Seexul Xadim. Loolu nag tomb bu yaatu la boo xam ne mën nañ ci ñëw ci lu yaatu. Moom sëriñ bi dund gim dund sunna, ni sëriñ Cheikhouna daanelee léegi, wa sunnatahu insha rabbi ubaynu, nga xam ne ak dundam yépp da ko fas yéene jeexal ci sunna. Ni mu ko jeexale ci sunna nag, nga xam ne feeñ na ci ay mbindam, feeñ ci ay njàngaleem, feeñ itam sax ci ñi mu yar ak li mu am. Loolu boo ñu ko bëggoon a jàngatal, sëñ Souleymane, loo ñuy wax?
Alhamdulillah, jërëjëf sëriñ Mamor. Sëriñ Tuuba radiallahu anhu, bim feeñee ci jamono, bim tàmbalee woote, dafa jaar ci jaaruwaay bi nga xam ne moom la sangam ba sallallahu alayhi wa sallam rëddoon. Danañu doy rek ñu jël benn benn bayit ci am mbindam, muy ñaan Yàlla: wajaal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Bayit bi li mu làmboo ci xam-xam ak njariñ bari na, yaatu na. Moom mi ngi ñuy wan ne dafa ñëw ngir tabax, fekk na kër yu ràpp mu fas yéene beesal ko, ni mu ko waxee ci Tasawudu Shubaan, wax ko ci Maxaaliqu Niiraan. Fekk na sunna si yonent bi mel ni ay gent yu ràpp, barab yu ay nit dëkkoon jógee fa, kenn dëkkatu fa, lépp ràpp na. Kon jóg na ngir tabax. Mu ne Yàlla, sama tabax bi defal ma ko muy tabaxu xam-xam, ndax lépp looy tabax ci àdduna te teguwul ci xam-xam, tabax ba du jóg, bu jógee yi dana gaaw a daanu lool. Kon la njëkk war mooy xam. Ci loolu la tàmbalee, wajaal binaiya binaa ilmi. Moo tax mu jàng ca ba jàng jotee, ba Yàlla yeggale ko ci xam-xam foo xam ne ci jamonoom xamuñ ku fa yegg. Waaye bi mu jógee di woote it, mu jox xam-xam yitte ju kawe. Foo ubbi ci ay téeréem da ngay fekk muy soññee ci xam-xam, di wat ndikaloo ak réer. Kon benn tabax bi mi ngi koy teg ci xam-xam bu leer. Wax na ca Tasawudu Shubbaan: id kullu aamilin bila ilmin yura fa sahyuhu mislu habain nusira. Képp kuy jëf te sa jëf teguwul ci xam-xam, jëf ji dafa mel ni poussière buñ sànni rek, du jariñ dara. Xam-xam nag lu mu yaatu yaatu, lu mu rëy rëy, ak li muy am am njariñ, du jariñ lu dul daa ànd ak jëfe. Moo tax mu ne wa amalin. Kon Yàlla, maa ngi lay ñaan tabax bu tegu ci xam-xam, wa amalin ak jëf.
Xanaa mooy li mu wax ne wa man hawa hilman wa laysa yaxmalu.
Loolu la firiwaat ci foofa ci tasawudu shubaan: wa man xawaa ilman wa laysa yamalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu. Képp ko xam te jëfewoo, sorewuloo ak mbaam mi nga xam ne dañ koo sëf-sëf bu diis, doonte lam yenu am na njariñ, moom coono dong la ciy jëlee. Loolu mu jëlee ko ci alquraanu karim, waxi borom bi: masalu alladina xummilu tawraata summa lam yaxmiluha ka masalil ximaari yaxmilu asfara. Yahud yooyu nga xam ne dañ leen a jox Tawraat, ñu jàng ko, xam ko te nanguwuñ koo jëfee, dañoo mel ni mbaam yu ñu sëf ay téere. Aaya bi ci yahud yi la wàcc, waaye al ibratu bi umumi lafz. Képp kuy xam te jëfewoo, da ngay dugg ci biir wax jooju. Moo tax kon Yàlla sama tabax bi na tegu ci xam-xam wa amalin bu ànd ak jëf. Xam-xam lu mu leer leer, jëf lu mu bari bari, lu mu sell sell ak nu yéenee borom mën a toll, bu teguwul ci sunna, Yàlla du nangu. Wax nañ ko ci njëlbeen gi, wa amalin bi sunnatin. Kon jëf ji yépp nay tegu ci sunna.
Te loolu sax mi ngi tàmbalee ci topp Yàlla.
Ay topp Yàlla, topp Yàlla moom ci boppam. Nga xam ne ay mbiram yépp daañ ci ñëw, da koo teg ci sunna su leer. Waaye bi mu wootee ñi ko wuy ci it, daf leen a jaarale ci sunna su leer, tënk leen ci ba xamuñ lu dul moom. Léeg-léeg nag kii góorgóorlu jàng xam, di jëf kem kàttanam, di fexe ay jëfam dëppoo ak sunna, kooku bu amul tawfeex lool, loola mën na ko yóbbee ak yëg boppam, xeeb ku dul moom. Mën naa indi jafe-jafe sax diggante mook ñeneen, ndax day jàpp ne ñii baaxuñu, nekkuñ ci lañ war a nekk, man rek maa tegu ci yoonu njub. Moo tax mu tekki wa xilmi, ginnaaw xam-xam bi, jëf ji dëppoo na ak sunna, na ànd ak lewet, mën a maslaa ñëpp, mën a woo ñëpp bañ fekk ci la ci lii nga xam ne mooy yoon wu jub bi. Bayit boobu noonu mu ñaanee ko Yàlla, ku ne xam na ne Yàlla nangu na ko ci anam gu leer, ndax lim doon ñaan yépp dafa feeñ ci ay doxinam, feeñ ci ak dundam yépp. Waaye mu feeñal ko ci ñim yar, feeñal ko ci ñim jàngal. Sëriñ bi wax na: alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan. Kon moom jël na ay waxtoom, jël na jamonoom, ay guddeem ak bëccëm yépp mu feesal ko farata ak sunna. Maa ngi sant Yàlla ci loolu. Yàlla mi nga xam ne mooy ku tedd, mooy borom xéewal, xéewal gi gën a rëy gi ma defal mooy awma beneen liggéey, sama liggéey, sama soxla yépp mooy bi furudin wa sunan, farata yi ak sunna yi. Lu mat a bàyyi xel la, sunna ci maanaa mi nga xam ne dañ koy teg ci ginnaaw Alxuraan wala ci ginnaaw farata, du jariñ lu dul farata yi dañoo mat. Na ko yonent bi jàngalee muy kàddu Yàlla ci xadis qudsi: jaam bi buy jaamu boromam na tàmbalee ci li Yàlla farataal ci moom, loolu mooy li borom bi gën a bëgg.
Kon mu mel ne farata ak sunna sax day mel ne ñaari tànk.
Aywa.
Càmmoñ bay doxal ndeyjoor bi, ndeyjoor bay doxal càmmoñ bi.
Di doxal.
Ndax bu ci demul ba ca des du ko mën a
Bu ci demul rek ba ca des du dem, faw ñuy ànd ñoom ñaar. Kon moom gis nga jël na waxtoom yëpp di ko paase ci farata ak sunna. Loolu ñun ñi nga xam ne fekkewuñ jamonoy sëriñ bi, gisuñu sëriñ bi, waaye buñ xoolee mazharuhu alxaariji, Sëñ Tuubaa photo biñ gis ci moom, boo ko xoolee rek da ngay xam ne nit ku sunnaa ngi nii, ku roy yonent Yàlla Muhammad ci lépp a ngi nii. Parce que yonent bi, sëriñ bi wax na ko ci jas bu: wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan bahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi chiyami. Sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a mat ci bindee fi Yàlla yi, moo gën a mat lan xalqan ci bind, ni ko Yàlla bindee mëneen bindee fi fekk ko fa. Kon melokaan woo xam ne borom bee ko bindee, kenn mënu ko cee roy. Waaye melokaan yi nga xam ne nag ay def-defam la ak ay waxam ak ay jikkoom, loola lañ ko war a roy. Yonent bi mooy ki gën a mat ñëpp ci buntu boobu, xalqan wa xulqan zahara, jikko ji feeñ. Mu ne wal mislu xat lam yura, ku mel ni moom kenn mësu koo gis ci àdduna, te ba àddunay tukki walan yura, kenn du ko mës a gis fi cheem ci ay jikko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bokkoon na ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak njàngaleem, nam daa solo, nga xam ne colug jullit na ko borom risaala waxe woon: wa isratul mumini ila ansaafi saaqay. Nam daan gàttalee la muy sol ba du nekk luy watu ci suuf, loolu dafa feeñ ci colaayu sëriñ bi. Waaye na mu diglee woon te bàyyi woon ab sikkiñam mu gudd, sallallahu alayhi wa sallam, loolu dafa feeñ ci suuratu sëriñ bi.
Ci jëmmam.
Ci jëmmam.
Man nañ ñoo affiché waaleel photo sëriñ bi, bu ko defee li muy wax ñu mën koo jàngataale ci photo bi.
Te mboolem mag ñi fekke woon jamonoom di nettali sëriñ beeg ay melokaanam, wala sax ñi ko way, ku mel ni Sëriñ Moussa Ka, Sëriñ Bay Jaxate, Boo déggee nañuy melalee sëriñ bi, day mel ni kii jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay melal. Kon moom léppam sunna la, Léppam dëppoo na ak sangam ba alayhi salaatu wasalaam.
Xarfan bi xarfin.
Waaye bi mu wootee it, la ëpp solo mooy ñim yar ñëpp ñëpp ci sunna soosu la leen yar. Nettali nañ te wér na. Sëriñ bi am nañu teew ci jotaayam. Ku tisooli, xam nga dafa bokk ci sunna. Mu sant Yàlla. Yow mi ko dégg nga ne ko yarhamukallah. Nga dellowaat ko yaxfirullahu lana wa lakum wala yahdikumullahu wa yuslihu baalakum. Ni ko yonentu jàngale. Waaye jëmm ju tisooli kii toog ci peggam néewu ko yarhamukallah. Sëriñ bi da koo laaj kan mooy si demee bàyyi ko te xam ne matul ab sëriñ. Ndax bu matoon lim doon dana la yar ba doo neenal sunna si. Kon loolu doy na sëkk misaal. Sëriñ Tuubaa ku fonkoon sunna la, koo xam ne dafa yar ak njabootam yépp ci sunna, ba lu mbir di niru niru lu woyof, teewul da koy jàppee lu rëy, di jubbanti lépp lu nar a wàcc aw yoon. Wax na ci waxam ci tabax bi ma doon wax léegi: banaytu taatiya bittibaa'i bi dhikri wa sunnati wal ijmaa'i. Sama topp Yàlla lépp maa ngi koy tabax ci topp. Topp lan? Mooy topp borom bi subhaanahu wa taala, waaye topp borom bi ci ni ko yonentu jàngalee ci alquran ak ci sunna ak li borom xam-xam yi gis ci alquran ak sunna te dëppoo ci. Bi zikri wa sunnati wal ijmaai.
Mooy li mu doon wax léegi ci photo bi. Jëmmi sëriñ bi boo ko xoolee sunna si ngay gis.
Rek.
Waaw, ci léppam sunna la.
Moom ngay jàkkaarlool. Radiyallahu anhu, Yàlla na Yàlla fayal ko lislaam, fayal ko jullit ñi.
Macha Allah.
Nga xam ne mafaram bi rek doy na tarbiya ku mën a ci
settantal sunna. Ndeysaan. Macha Allah.
Kon sunna baat la boo xam ne foo ubbi ci mbindum sëriñ bi, téeréem yi muy jàngale yépp nag, sëñ Cheikhouna wax na ko léegi ci tazawudu sixaar ci njëlbéen ga, noonu nga koy fekkee ci tazawudu shubaan, noonu nga koy fekkee ci naxju, noonu nga koy fekkee ci jaalibatu ak ci xasaayid yëpp. Amul fooy jàng ba mu jeex te du la tuddal sunna si yonent bi, du wax ak tënkoom ci sunna si yonent bi, du soññee ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu daa fees dell ci am njàngam, comme ni mu feeñee ci yaram ak ñi mu yar. Jërëjëf sëriñ Mamor.
Jërëjëf. Xam naa sax laaj boobu, bala ñuy jàll ci suñu quatrième question, daañu bàyyi sëriñ Cheikhouna Mbacké moom itam mu indi ci ay commentaire, parce que dafay benn laaj boo xam ne même bu doon moom kese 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 mooy benn question bi ñu leen jox, yéen ñaar ñëpp da ngeen ci mën a wax, parce que sëriñ bi dafa dund sunna. Tey nag jataay bi moo tax ni sëriñ bi dunde sunna moo waral jataay bi, ni sëriñ bi dunde sunna moo waral dëkk bi, ni sëriñ bi dunde sunna moo waral màggal gi, ndax ak cant la te lépp di delluwaat ci sunna, ndax mooy la yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon te alxuraan jàngal ñu ko. Sëñ Cheikhouna, bala ñuy dem ci laaj bu mujj bi, booba itam daañu leen ko séddale, mais dañuy dellu siwaat ba tey, bëgg nga commentaire ci li sëriñ Souleymane doon waxtaan ci sëriñ Touba ak sunna, ni mu feeñee ci ak njàngaleem, ba ci sax ni mu feeñee ci njabootam ak li mu yar.
Jërëjëf sëriñ Mamor, jërëjëf sëriñ Souleymane. Comme ni ko sëriñ Souleymane leeral rek, maanaam sëñ bi moom léppam sunna la woon. Ci njëlbeen waxoon naa ne sunna day làmboo mboolem xaaji diine yi. Te bu ñu xoolee côté bu ci nekk rek, sëñ bi li daf caa liggéey liggéey bu rëy. Maanaam ci wàllum wax ko waaye pare naam pratique ko. Bu dee ci wàllum xaqida, gis nañ ne dëgg la, l'islam bëri na li ñuy wax ay firaq, ay kuréel yoo xam ne da kenn ku ne àgg na muy jàppee xam-xam tawxiid. Waaye moom bi mu ñëwee dafa gis ne maanaam l'islam ji nga xam ne moom moo ko doy, wala boog fi muy jëlee tawxiidam, mooy li ñuy wax xaqida al ashariya, mooy xaqida bi nga xam ne benn la ci ahlu sunna wal jamaa, mooy mbooloom ñi nga xam ne ñoo topp li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Bu kon bi mu ñëwee pas-pas boobu la jël. Loolu borom naaru gànnaar bu koy tagg wax na ko ne ko wa min naxwikal manxuwi aqdu, wa min naxwikal manxuwi naxwu bnu malikin, wa min aqdikal maquudi aqdul ashaari. Gis nga kon kooku moom ci boppam nag loolu da ko jëfe ci ak dundam. Ndax buñ delloo ci ay mbindam, gis nañ ne li mu bind ci tawxiid li mu bëree, mën ngaa wàññi lu ëpp 10 téere yoo xam ne da ko bind ci tawxiid rek. Kon kooku Waaw, ci wéetal Yàlla.
wéetal Yàlla.
Seydina Muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasul. Ci kon jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak ñun kon ci jataay bi li nga xam ne moom la ñu jagleel Serigne Touba ak sunna. Ñu tolloon ci tomb bu am solo, daanaka sax sunna jooju nga xam ne Serigne Touba ci la nekkoon, yar ci ak njabootam, feeñ na ci waxtaan bi. Gis ngeen ne loo man di wax it, buñ yëkkatee turu Yàlla, da ngaa war ne tekk ba nodd gi jàll. Loolu yaakaar jamonoy sëriñ bi sax am na nettali bu ñuy wax, wax naa ko fi démb. Ki doon waxtaan ak sëriñ bi, bañ yëkkatee nodd gi, sëriñ bi ne tekk, waa ji continuer di wax rek. Bañ noddee ba noppi, sëriñ bi ne ko: "Xanaa xamoon ne ñuy nodd ngay wax baaxul?" Mu ne ko: "Teewoon nga ma ko wax." Sëriñ bi ne ko: "Kon ma wax." Yaakaar naa ne loolu sëriñ Alhaaji Mbàkke sax bokk na ci nettali yi nga xam ne Xaadimul Xaadim moom sëriñ Alhaaji, Yàlla na ko Yàlla dolli wér te dolli ko taxawu. Kon sëriñ Cheikhouna, yaa ngi woon fu am solo, muy kon sëriñ bi dund gi mu dund sunna, jagle ko ci suñu borom subhaanahu wa taala defal, feeñ gi mu feeñ ci ak njabootam ak i jàngaleem. Nga doon commentaire rek li nga xam ne sëriñ Souleymane wax na ci. Bu ñu noppee nag, tomb bi ci topp, dama bëgg ñu dikk ci lu yaatu, parce que nag jeexiitu sunna loola sax bëgg naa sëñ Souleymane gën cee ñëw, rawatina ndaw ñu ci bëri xëy na bëgg gu ànd la comme njàng, lenn ci réer gi nga xam ne day faral di am ba jafe-jafeel des fois di faral di am, te leneen ñu koy bëgg askanale sëriñ bi, te sëriñ bi nekkutoon ci loolu, te diglewu ko itam, jàngalewu ko. Loolu itam doon loo xam ne bëgg naa ñu waxtaan ci bu baax a baax. Kon nga yeggale foofu, bu ko defee ñu mën a jàll ci tomb bi ci topp.
Jërëjëf sëriñ Mamor, kon ñu àggale fi ne yemoon rek. Mooy ne kon sëñ bi ni mu dundee sunna dafa lamboo mbooleem anam yëpp. Bu dee ci wàllum tawxiid, ma ko waxee woon léegi, maanaam pas-pasam, maanaam mas naa wax ne man boo xaw ma ko am doo ko am lu mel noonu ci pas-pas ci suñu borom. Te loolu boo jàngee ay mbindam da ci bëree bëri lool li muy wane maanaam fi mu teg suñu borom ak maanaam ni mu ko joxe ci rem daal. Loolu day bëri ci mbindam lool. Bokk na ci li mu wax ne akramanil muminu bil imaani inda zuhuri shirki fi zamani. Mu ne jamonoom yi nga xam ne ci la nekkoon di ci maanaam jamono ji mu nekkoon bi suñu borom Maanaam bi nga xam ne mooy bokkaale dafa tasaaroo ci jamono. Nee na suñu borom moom da ko xéewale moom ak ngëm Yàlla gu mat. Xam nga loolu lu yéeme la. Te ni mu jaxasoog nasaraan yi nga xam ne ñoom seen yitte yëpp mooy jaxasoog ñoom, lépp loo am ci ngëm Yàlla dañ koy rékki. Moom Yàlla dimbale ko ba mu jaxasoog ñoom ba dem ba ñëwaat, waaye lam amoon ci ngëm Yàlla daa gën a yokk far, daa gën a yokk. Loolu lu yéeme yéeme la. Te li ci gën a yéeme sax mooy yëmul ci loolu, waaye bi mu nekkee ci noonu yi da leen daa woo ci tawxiid ak ci wéetal Yàlla. Di leen wax ne ngeen bàyyi li ngeen nekk te ñu fekk si yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu woote. Naan leen yaa ayyuhal yahudu wa nasara kunu li xayri mursalin ansara. Ak gis nga, tuubu ilal ilahi watlubul huda minhu taala bittibaayi ahmada. Kon foofu gis nga kon maanaam yëmul rek ci pratique yi diine, mais da ci woo ñi nga xam ne ñooy ay ñi mu jàmmaarool, ñi nga xam ne ñooy tubaab yi. Loolu bu ñu ñëwee ci xasida Laysal Birru, wax na fa lu bëree bëri.
Dem na sax bay woo Bay woo géej gi ci weetal Yàlla.
Waaw. Waaw kay, mi ngo waaw. Yaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala an taflis akrim bihi rabba. Kon kooku bàyyiwul dara, dem bay wax ak sax jamaat yi ak ñi nga xam ne amuñu ruu, di leen woo ci wéetal suñu borom.
Ndeysaan.
Loolu yéeme yéeme la.
Te loolu tolluwaay la.
Te loolu tolluwaay la. Te wax na si, wax na dem ba wax ne maanaam wéetal gi ñu wéetal suñu borom, maanaam dafa mel ne jees joo xam ne day fagagal noonu yi. Maanaam day mel ne jees joo xam ne da ko yor di ci dagg maanaam doqi noonu yi. Say fi la si yafritu la man falasu tawxiduhu fa huwa ilahul waaxidu. Gis nga loolu yéeme yéeme la. Waaye bu ñu ñëwee ci wàllum suluk, mooy wàllum comportement, ni ko suñ Souleymane waxee léegi, daanaka sëñ bi léppam sunna la. Ndax loolu da ko ñaanal suñu borom ne ko wajaal hawaaya taabian li sunna wal taqini daari ne kulla fitna. Maanaam sama bëgg-bëgg, sama passion na nga ko def muy topp sunna. Kon kooku loolu yëmu ci ñaan gi, mais ji jëf ji moo ëpp sax, moo ëpp wax ji. Ndax waxaa ne feneen ne aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa alladi xafuhu suxli wa xaajaati. Maanaam topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama yitte, mooy sama aaju, mooy sama lépp. Kon kooku bu ñu gisee ci meloom ak ni mu daa toogee, maanaam ci xeetu bu ci wàllu maanaam tudd Yàlla. Su daa wax léppam tudd Yàlla, jàngal Alxuraan, tudd Yàlla ak wax lu baax. Waaye sëriñ bi mën su ko xam wala mën su ko xam ci luy caaxaan. Naka noonu sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon. Daana kaf, waaye nag buy kaf lépp ci dëgg la koy teg. Ci ay meloom, ci ni mu daan toogee ak lekk ak lekkam ak naanam ak maanaa ay yéreem ak sax maanaa ci ni mu fonke woon gët. Ndax laaj ko lañ xam nga dafa baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko fonkoon. Sëñ bi bi mu ñëwee loolu daf ko fonkoon. Waaye it bu ñëwee ci wàllum jikko, waaw, wax nañ pas-pas, wax maanaam comportement ak ci wàllum jikko. Sëriñ bi dafa nekkoon koo xam ne képp ku jaxasoo moom faaw da nga koy bëgg. Ndax jikkoom ju kawe ju rëy. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale, moo ko wane. Ni mu yare saaba yi ba saaba yi mën a tasaare lislaam ci adduna bi. Noonu la sëriñ bi moom it.
Ay xeet yu fasanti ko.
Yu fasanti ko, waaw. Noonu la sëriñ bi maanaam nekk woon koo xam ne moom it daf ko doon ci wàll googu. Ba ñu mu yar ko gis rek da ngay gis ne kii nag ku yar la, ku tegu ci yoon la. Loolu bu ñu ci doon dugg mën na ci indi exemple yu bëree bëri. Kon loolu ba tey bokk na ci li ñu mën a jànge ci ni sëñ bi maanaam pratiquer sunna. Waaye ci fi ma jeexalee yéen mooy ci wàll googu, ci wàllu mbindam ba tey, xam nga ne mbindam bi dafa taxale ko ay xaaj. Am na li ñuy wax téere yoo xam ne da ko bind ngir jàngale xam-xam, ak yoo xam ne da ko bind ngir di ci tagg yonent bi wala muy julli ci moom, wala di tudd suñu borom, ak yoo xam ne daf ko def muy ay rasaayil ak ay maanaam ay ndénkaane. Maanaam yëpp daf ko def lan ngir maanaam topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir maanaam dekkal la lam fi bàyyi woon. Ba tey bu ñëwee ci geneen wàll muy xam naa foofu laay maanaam terminé.
Bu ko defee.
Waaw.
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 Laaj bi ciy topp, xam naa dañ koy tàmbalee ci sëñ Souleymane. Bu ko defee laaj bi nag yaa ko moom.
Dëgg la.
Waaye nañ ko tàmbalee ci sëñ Souleymane. Bu ko defee incha allah ci kanam.
Dëgg la.
Yow itam daa nga ci mën a ñëw parce que dafay question bu yaatu boo xam ne bu ñu dundee jeexit ji ba pare, war nañoo xamit nag li nga xam ne da ko dañuy jàpp ne ca la te bokk ca.
Dëgg la.
Loola it warees na koo gën a leeral. Te sama mbokki ndaw ñi nga xam ne xëy na dañuy jóg ànd ku bëgg bëggu àndu la ko xam-xam, ñaare mën naa yóbbe nit ki lu bëri. Sëñ Souleymane, ñeenteelu laaj bi, dañoo bëgg a xam yan jeexit la sunna bàyyi ci njaboot gi ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi dund na ko Dunduloo ko njaboot gi. Njaboot gi nag buñ ko waxee muy lépp lu mu yilif, taalibe yeeg askan weeg doom yeeg lépp a ngi ci biir. Képp ku ko sopp daan ko déglu di jàng ay bindam, yan jeexit la sunna bàyyi ci yow ginnaaw bi mu ko dundee ba pare moom Seexul Xadiim?
Alhamdulilah ci laaj bu am solo boobu. Naa bala ñoo ñëw foofu, tomb biñ doon wax léegi, maanaam lii ñuy waajal muy màggal gi. Màggal gi xaqiqatan bésu sant Yàlla la. Xam nga bési cant yi bari na, bés yi ñuy wootee sant sëriñ diw, sant sëriñ diw bari na lool. Waaye bés boo xam ne dañ koy woote ngir sant Yàlla mooy bésu màggal Tuubaa.
Ji rek la, wallaay lu mat a seetlu la.
Comme sëriñ bi dafa waxoon ne Yàlla defal na ko xéwal goo xam ne moo tax muy sàkku ci bépp taalibeem, bépp soppeem, bu bés bi dellusee na ko sant la Yàlla. Te loolu dafa am lëkkaloo gu kawe ak tomb bi ñuy waxtaanee muy sunna, roy gi mu roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wér na ci ay xadis, boo demee ci saxiixul Buxaari, dem ci saxiixu Muslim, kon da nga am xadis boo xam ne muttafaqun alayhi. Sallallahu alayhi wa sallam daana teg boppam ay jaamu Yàlla yu diis, daana woor lu bari niñ ko xamee, daana woor sax di jokkale, di woor di woor guddeeg bëccëg. Lenn ci saxaabaam bëgg ko ci roy, mu aaye leen ko. Waaye daana naafila guddi lu bari, di taxaw di naafila, di jàng alquran ba ay tànkam di néwi. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ne ko: yow mi nga xam ne alquran nee na Yàlla jéggal na la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, boo doon koy def bàkkaar, waxuma li nga def waaye li nga defagul sax Yàlla jéggal na la ko, ngay sonal sa bopp di taxaw di julli ba sa tànk di néwi wala say tànk di xar. Xadis bi ñëw na ci lafdu xataa tantafiqa qadama wala xataa tawarramat, ñëw na ci ay baat yu wuute, xataa tafattarat. Yépp li mu firi mooy tànk yuy néewee wala tànk yuy xar. Lu mu ko tontu mooy: afala akunu abdan shakura. Kon jaamu Yàlla gi li muy bari bari, li muy métti métti, dama cee jublu sant. Moo tax sëriñ bi xam wàccuwaayu cant, ci la déglee bés bi muy bésub sant Yàlla azza wa jal.
Macha Allah.
Amma sunna si nga xam ne moom la doon dund, di ko dunduloo képp kum yilif, yar leen ci ba yar bi feeñ jeexital ci ñoom. Benn way wayu nag boroom xam-xam yi dañ ciy wuute ndax Sëriñ Tuubaa moo ko way Cheikh Sidiya wala Cheikh Sidiya ko way sëriñ bi. Antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jiili sharwaaka. Bu dee Cheikh Sidiya moo wax lii Sëriñ Tuubaa, ndaw wax ju dëggu, wax ju wér, nee na ko: yow yaay ki yar sag njaboot ca na yonent bi alayhi salaatu wasalaam yare woon ay saxaabaam, xarfan bi xarfin, wàccoo yoon wi lu toll ni tarfata ayni. Moo tax amoo kem, amoo kem ci maas gi. Waaye bu dee sëriñ bee ko wax Cheikh Sidiya it day, bu ko neexoon mu ne: anal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jiili sharwaaya.
Wallaay.
Ndax dafa dëppoo ak doxinam, dëppoo ak njàngaleem ak ab yareem. Boo demee ci xasidaam googu yaa jumlatan, bi muy wax ak tubaab yi ne da ngeen maa génnee ngir ne damay jihaad, dàquma li ngeen wax, wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun, inni li wajhillaahi jalla ujahidu, inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan qadiman wal muhayminu shaahidu. Li ngeen wax ne damay jihaad dëgg la, waaye man damay jihaad ngir jëmm Yàlla, damay jihaad ci xam-xam ak ragal Yàlla. Ci jihaad boobu nag, képp ku jóg di xeex ak say noon, soxla woo nga ay jumtukaay, ay ngànnaay. Foofu sëriñ bi tudd na fa ngànnaayam yépp. Sëriñ Cheikhouna wax na ko léegi: sayfi alladi yafritu la man sallasu tawxiduhu. Sama ngànnaay li njëkk mooy jaasi, jaasi ji may dogeelu bonu yéefar yi mooy kennal Yàlla, wéetal Yàlla.
Macha Allah.
Fa huwa al ilahul waaxidu ak yem ca teg yépp. Waaye bi mu yegsee ci mën ne wax na ci biir wa madaafi laati biha an fil ida, maanaam sama këru yi nga xam ne moom laay dàqee noonu Yàlla yi mooy alquranul karim. Waaye samay xeej yi ma leen di jamee mooy sunna si ñuy waxtaanee. Foofu lañ bëgg a ñëw. Amma rimaaxi fal ahadisu allati waradat an il maaxi wa nicmal waaridu, wa biha uzaxzixu bidaatan qad ahdasu, wa biha yulaazimuni saidun aabidu, wa biha yufaariquni gururun yaxtafi. Gururun yaxtafi, sëñ Maamoor, mooy tomb bi nga laaj. Mooy di tuddoo Sëriñ Tuubaa, di wax ne yaa ngi ci aw yoonam, yaa ngi doon ab taalibam, di jëfee lu wuuteeg sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te yëgoo sax ne wàcc nga sunna, wàcc nga yoon wi sëriñ bi rëddoon. Loolu musiba mu rëy la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sëriñ bi ci bind yi nee na xeej yi nga xam ne moom laay dàqee Noonu Yàlla yi mooy xadis yi. Xadis yi moo ñuy jàngal sunna. Ku la digal toppal sunna rek, digal na la gëstu jël xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam ay waxam ak ay jëfam, ndax boo ko xamul mënoo topp sunna.
Dëgg la.
Waaw, saa bu la nangam waree, lépp loo xam ne faw nga am ko door a def nangam jooje, loola day war ci yow nga am ko. Kon toppal sunna, jëfeel sunna mooy xamal sunna ba noppi. Ku bëgg a xam sunna nag, fal ahadisu allati waradat anil maaxi, xadis yi rot bàyyeekoo ci ki fi fare ak kéeféer muy yonentu alayhi salaatu wasalaam. Wa ni'mal waaridu, xadis yooyu nga xam ne amuñu moroom, ndax ñooy leeral diine, ñooy leeral alquraanu karim. Wa biha uzaxzixu bidaatan qad ahdasu. Zaxzaxa mooy songu mbir dal ci kawam, tojate ko, jëlee ko fi ba dooti fi bàyyi benn jeexit. Nee na bépp bidaa boo xam ne sos nañ ko, maa ngi koy dàqee ci xadis yooyu. Waaye ci xadis yooyu, képp koo xam ne jaamukatu Yàlla nga, ku texe nga, yaa ngi góorgóorlu ci yoon wi, sag jaamu di dëppoog na yonantu digle woon, waaye lépp sell ngir Yàlla, yow yaa ngi taqoo ak man ci xadis yooyu. Kon képp koo xam ne yaa ngi jéem a xeeñtu sunna si yonent bi, di ko jéem a jëfee, sëriñ bi nee na yow yaay ki taqoo ak moom. Wa biha yulaazimuni saidun aabidu. Wa biha yufaariquni gururun yaxtafi. Guruur mooy ak waru. Waru nag lu bëree bëri day nëbbu, moo tax mu ne gururun yaxtafi. Aji waru ji du yëg ne waru na. Képp koo xam ne bàyyi nga sunna si yonent bi, wan nga ginnaaw xadis yonent bi ak njàngaleem, amoo ci benn yitte, sëriñ bi nee na yow yaay ki tàqalikoo ak man, doonte nee nga yaa ngi ci ginnaawam it, moom sori na la lool. Wa biha yufaariquni gururun yaxtafi, ak waru ci la may tàqalikoo. Wa biha yulaazimu irtiqaun xaalidu, ci laay yëkkatikoo, ci laay yéegee ay daraja ci Yàlla, yëkkatiku goo xam ne xaalid la. Kon sëriñ bi wàccuwaay bii la joxoon sunna, nii la ci yare woon ak njabootam, nii la leen ko jàngalee. Jeexit yooyu feeñ ci ñim fi bàyyi, tàmbalee ko ci ay doomam, tàmbalee ko ci mag ñim yaroon. Waaye ñooña ñañu yar ba jantab tey ñi wàccul yoon, booy wut ku dëppoog sunna si yonent bi, ku xam sunna si yonent bi, ñoom ngay joxoñ. Am na benn borom xam-xam bu mag ci réew mi bu mas a seede ci Sëriñ Tuubaa seede bu rëy. Nee na li ko yéem jaaxal ko ci sëriñ bi mooy képp ku bàyyeekoo ci keppaaram doonte jàngoo. Xam nga ne sëriñ bi mu wootee am na ñu ko wuy si di ay mag, am njàng weesu na ci ñoom, ubbil leen téere di leen jàngal weesu na leen, waaye nag yar na leen yara yar ba kilifa gii nee na li ko yéem ci sëriñ bi mooy ku bàyyeekoo ci moom, boo bokkoon ak moom dëkk weer at, doo gis ci moom lenn looy xeeb. Lu mu wax mu dëppoo ak sunna, lu mu jëf mu dëppoo ak sunna. Doonte moom nazariya muy théorie ba nekku fa, daan ko lii mooy sunna ak lii mooy nangam, waaye sëriñ bi yar na ko cee yara yar ba mu làggi ci ay cëram. Xamut lu dul moom, mënta def lu juyoo ak sunna ndax xamu ko. Loolu mooy jeexit gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bàyyi na ko fi, te mu feeñ ci mag ñi mu yaroon ñëpp. Ñi mënoon cee jël misaal yu bari bu ko waxtu wi maye woon.
Danañ ci ñëw incha allah.
Incha allah, jërëjëf sëriñ Mamour.
Jërëjëf sëriñ Souleymane ci laaj bi ak tontu bi nga xam ne tontu nga ko ci tontu lu leer ci jeexit ji nga xam ne am na, waaye nga dellusiwaat ci lu yaatu ci sëriñ bi ci boppam dëgg-dëgg sax ni nga xam ne noonu la doon dunde sunna, ba sax digal murid yi ne roy leen saxaaba yi ndax ñooy seen baay ci diine. Loola Seexul Xadim moo ko waxaloon boppam. Muy lu am solo loo xam ne yaakaar naa ne li nga junj sànq sax, xam naa sëriñ Cheikhouna dina ci ñëw ci lu mu gën a yaatoo, la mu waxoon soxna Fatja ci moytu leen di wax ne fi man ngeen boowoon te nekku leen ci li ma nekk. Loolu mooy xaslu ma, te loolu mooy ñàkk dëppoo ak sunna. Te loolu it daanaka yenn xeetu woote yi xam naa ci kanam tuuti daañu ci ñëw, yi nga xam ne dafay wute loolu ak sunna, te lu ci bëri ñu bëgg koo askanale sëriñ bi, te sëriñ bi nekku ci woon. Sëriñ Cheikhouna, question bi direct mooy ni yan jeexit la sunna am ci njabootuk sëriñ bi? Ni ma ko laaje woon rek sëriñ Souleymane, njaboot gi buñ ko waxee mooy li mu yar, mooy ñi mu jur, mooy li askanoo ci moom, mooy ay taalibeem, mooy képp ku ne yaakaar nga ko wala bëgg nga ko. Ginnaaw moom sëriñ bi bi mu ko dundee ba noppi, jeexit jooju nan la demee ci njaboot gi?
Jërëjëf sëriñ Mamor, jërëjëf sëriñ Souleymane. Loolu bu ñu ko doon tënk, mën nañu ko tënk ci ñetti anam wala ñeent. Bi ci njëkk mooy ci wàllum social, ak ci wàllum culture, ak ci wàllum économie. Dégg nga, bu dee ci wàllum social, gis nañu sëñ bi bi mu fi ñëw, boobu fekk na société bi amoon na ay gisin ci maanaam jaxasoo diggante nit ñi daal, maanaam li ñuy wax ay tabaxaat, ay géer ak géwal ak yooyu. Moom bi mu ñëwee daf cee liggéey liggéey bu am solo, mooy wane na daal ñëpp ay jaamu Yàlla lañ. Yàlla rek moo fi nekk.
Li ñu gënante mooy ragal Yàlla ak njub, waaye du ni ne kii fii laa bokk wala lee. Donte loolu baax na, waaye nag nekkut ne mooy lépp. Kon bi mu ñëwee loolu njëkk a xeex mooy ñi mu yar, boo fa demee da nga fekk ku nekk, waaye fexe na ba defar leen bañ nekk benn, bëggante, soppante, nekk ay mbokk ci lislaam. Te loolu am solo la. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a jàngale. Xam nga ne bi mu jógee Makka ñëw Madina fekk fi ansaar yi, dafa li ñuy wax dafa mbokkale ansaar yi ak muhaajiroon yi. Nga xam ne loolu sëñ bi daf ko rey ci moom. Mooy fexe ba ñu nekkoon ci moom, ñoom ñu nekkoon ci moom, fexe ba ñu nekk benn, bëggante, nekk ay jullit yu mat ay jullit.
Xanaa mooy li sëriñ bi ñaan: yaa rabbi ij'al muridina
maa fi isnika al-asini wa shamlañ maa. Gis nga kon murid foog fekk fa leen fekk rek dañuy bëggante, ne nekk benn, soppante. Te lépp sëñ bi moo ko liggéey ci ñoom. Waaye bokk na ci mooy fexe ba jëmbat ci ñoom li ñuy wax dimbalante. Li ñuy wax dimbalante, maanaam fexe ba lépp lu ñuy def ñu ànd di ko def. Te loolu am solo ci lislaam. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko jàngale. Mooy ne mbooloo, dañuy wax ne union fait la force. Mooy maanaam Mbooloo mooy doole.
mbooloo mooy doole.
Ba tax na kon li sëñ bi jàngale mooy fexe ba murid yëpp nekk benn, xam ne lépp lu ñuy def ñoo koy defal seen bopp. Te loolu yaakaar naa depuis lu yàgg ba léegi yoon wi noonu lay doxee.
Ndeysaan, doguma la, mais maa ngi dégg nettali bu am solo bu ñu ne Mamor Diarra borom saam moo ko wax. Firi woon aljamaahatu rahma.
Dëgg la.
Mu laaj ñu ngeen koy firee, ñu ne ko mbooloo yërmande la.
Yërmande, waaw.
Mu ne aljamaaha, mbooloo mu bokk lu ñu bëgg, bokk lu ñuy bañ, rahma lu ñuy jëm man ko.
Dañuy jëmmal, dëgg la.
Noonu la ko borom saam firee woon.
Te loolu moom maanaam moo waral li nga gis ci yoon wi lépp ñu amal ko, ñu jëmmal ko, loolu moo ko mayee. Muy fexe ba yar taalibe ñu nekk benn, lépp lu ñuy def ñu koy ànd. Moo waral jumaa ji ñu suñu ginnaaw, li ko jëmmal, loolu moo ko mayee. Mooy mbooloo mu ànd nekk benn. Mbooleem projet yi am ci yoon wi yëpp loolu moo ko jëmmal. Te loolu sëñ bi moo ci yar taalibe yi, te loolu da ko jëlee ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy lu am solo. Ndax buñ delloo ci histoire yoonu murid, gis nañ fi projet yi, moo xam ay jàkkale wala ay jànguwaay wala lu ma leen doon rek, loo xam ne mbooloo moo koy liggéey, yoon wi ñu ànd def ko, te bañ koy def séntu wuñ ci dërëmu kenn. Ba ci bu yàggul rek gis ngeen Touba Ca Kanam, liggéey yu am solo yi ñu fiy def, te lépp rek maanaam mbooloom jullit, mbooloom murid yi ñoo koy def ci seen ñaxu bopp. Loolu sëñ bi moo ci yar taalibe yi.
Mu bokk ci jeexit yi.
Mu bokk ci jeexit yi nga xam ne bàyyi na ko fi. Waaye bokk na ci mooy fexe ba tasaare jikko yu rafet ci société bi. Ndax sëñ bi ku mu yar rek, foo bu fekkee na nga war a mel nga ko, foo jaar dañ lay naw, dañuy naw sab sëriñ. Loolu sëñ bi daf ko jàngale, tasaare ko. Ba tax na murid yi bokk na ci li ñu ràññee ko mooy ab yar ak ay teggin. Ba sax day feeñ ci seen expression. Bëri Sénégal maanaam waxeen yoo xam ne fii rek nga ci fi nga koy déggee. Te loolu sëñ bi moo ci yar murid yi, moo leen ci tàggat. Muy ci wàllum jikko ak maanaam li ñuy wax makaarimul axlaaq. Kon sëñ bi loolu yar na ci taalibe yi. Waaye ba tey ci beneen anam, bu ñëwee ci wàllum économie, gis nañ ne murid yi seen force bi gën a rëy bokk na ci mooy liggéey. Ndax liggéey daa bokk ci ponk yoon wi. Ba tax na ci économie sénégalais, maanaam murid yi li ñu ci contribué, boo ko doon xool, maanaam taux bu kawe kawe la. Te loolu la ko maye mooy sëñ bi moo leen yar ci liggéey, ci nangoo ñaq, nangoo maanaam nangoo liggéey. Loolu bokk na ci jeexeet yi, mooy ci wàllum économie daf ciy liggéey liggéey bu am solo. Waaye bu ñëwee ci wàllum ba tey culture, muy sëñ bi xam nga dafay nekkoon doon xeexee nasaraan yi. Ñoom nasaraan yi dañoo amoon seen projet mooy boo xam ne dañoo bëggoon a imposer nit ñi ñoom li ñu bëgg ñu mel ko. Muy fexe bi ñoom seen culture nekk loo xam ne sénégalais dañ koy pratiquer. Waaye nag moom bi ñu ñëwee loolu la xeex. Mooy fexe ba daal ñi mu yar, boo leen gisee rek xam ne kii kat ci sëñ bi la bokk. Ndax seen comportement rek moo la ko njëkk a may. Moo xam seen col la, wala ci seen waxin, wala ci mboolem anam bi, maanaam li ñuy wax culture, nga xam ne mooy ràññeel nit ak nit. Loolu sëñ bi daf cee yar taalibe yi ba ku leen gis rek xàmmee leen. Loolu la du lu am solo.
Te it sëriñ bi doguma la, mais yoonu murit am ci jagle yu am solo.
Waaw.
Mooy ci langage.
Dëgg la.
Mooy ci col.
Wax naa ko léegi.
Boo leen gisee xam ne ñoom la. Tey jii Bu doon nelaw dallu la ñuy wax.
dëgg la.
Bu dee lekk ñu ne xéewlu.
Dëgg la, dëgg la.
Tey bu kilifa gi doon laal ndox sax, noonu lañ koy waxee. Sëñ bi daa fatu. Wala bu dee nelaw ñu ne day dallu.
Dëgg la.
Wala daa fatu.
Dëgg la.
Yooyu yëpp bokk ci ay teggin yoo xam dafay delluwaat ci sunna.
Dëgg la.
Muy ci jeexe ji nga xam ne sëriñ bi bàyyi na ko fi.
Loolu yëpp day dugg ci njàngaleem sëñ bi ni mu jeexee tey ci murid yi rek. Ci wàllu maanaam ci culture. Ndax culture day la am solo. Daanaka maanaam tubaab bi bu ñu la colonisé, mooy ñoom duñ ñëw rek di jël sa alal ba bàyyi la, mais dañuy imposer seen melokaan ak seen jikko. Sëñ bi loolu xamal moo tax mu njëkkante ñoom ba fexe ba murid yi nga xam ne ñoom la yar, ba def ñoom lañ na ci ñoom, tubaab bi moom dootuma ci ñoom dara.
Maanaam lu mën a ba tey ji jamono ji bëri na lu ñuy def ngir bëgg maanaam tourner yoon wi, maanaam tourner leen ci weneen yoon, waaye duñu ko mën. Ndax suñu dañ la yar ci jikko yoo xam ne noonu la ñu mën a mel, mooy jikko yi nga xam ne moom la fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Te muy maanaam ne ci lu baax ak yor jikko yi nga xam ne koo ko yor, lu waaye mën a am ci àdduna, maanaam yow doo ko faale. Ndax yor nga loo xam ne dara doy sëkk. Loolu bokk na ci jeexit yi nga xam ne sëñ bi def na ko ci wàllum culture. Kon bu ñu ko doon topp daal, lu xaw a yaatu la. Waaye daal sëñ bi moom dañuy wax ne képp ku ñu defar ba noppi ci yow, da ngay nekk insaan kamil. Bu fekkee mën naa nekk, maanaam nit ku mat. Xam nit moom xëy na mat jafe na. Waaye lépp lu ñu séntu ci yow ci lu baax rek day na ci yow, sëñ Mamour.
Macha Allah. Jërëjëf. Loolu sax li ma ci déggee bokk na ci rek tubaab yi, boo xoolee daanaka diggante jëflante bi ñu doon jëflante ak sëriñ bi, mujjantal gi du woon jëmmi sëriñ bi leen itteel, waaye fexe ba détaché ko ak taalibe yi. Yaakaar naa loolu moo waral demuk Ceyeen Jolof, ndax booba sori na, amulu yoon, ñu xam ne ñu jàpp ne taalibe yi duñ ko fa mën a fekk. Njaareem it dëkkub àdduna la woon, doonoon foo xam ne mbirum saayir amoon na fa.
Waaw, ñoom sax bi ñëwee Njaareem dañuy jàpp ne bi ñu ko indee Njaareem, li mu woote day jeex.
Waaw.
Far moom bi mu ñëwee nag, yëf ya gën a Ala man naazahu wa adan wa innahu liya ibqaun wa ikram.
Fa sayru mawtun.
Gis nga.
Macha Allah, muy lu am solo. Xam naa sëriñ bi ñu ngi may xamal ne li ñuy cëraloon ci wàllu waxtu daanaka jeex na. Daanañu am bayit yoo xam ne rek kilifa gi ci suñ ginnaaw danañu ko yëkkatil njëkk ñu yëkkati jataay bi. Waaye xam naa bëgg naa rek ci 2 minutes nga tënkal ñu rek, gën a soññ ndaw ñi ci ñu dem jàngi, ndax bëri na ñoo xam ne seenu xërte ak soobu ci lenn ci woote yi. Dégg naa benn waykat bu ko way, woote yi wute na lool ak woote nag du fi jóg, kuy wuy ji nay seetlu kay wooteeg la muy woote. Ku wut barab beru fa, sos ay mbiram yéemu fa, yor wërsëg xer mu rëy nag tàmbulee woote. Ñii ñett koy wuy ji, muy ndaw la amul kilifa ak juwaa ak waaju tey mbokkam ak ñiy wër di moslooti. Yooyu yëpp wayu gudd la ca wax ne Seex Bamba lum sosuloon ginnaaw bi waaju ko sos, booy woote yi dooma gis man foofu laa féetee. Ci ndaw ñi, ban dénkaan bu gàtt nga am ci ñoom pour ñu dem jàngi xencu sunna la sëñ bi nekkoon ndax ñu bañ a réer?
Jërëjëf Sëriñ Mamor. Sëriñ Touba radiallahu anhu, wax nañ ko ci njëlbeen gi, naka mu jóg la ko njëkk yitteel mooy xam-xam. Bi mu wootee it, ña ko njëkk wuy si ak ñi ko mujj wuy si ba jantub tey, mosuñoo dañ di sonnee xam-xam. Moo tax képp koo xam ne ab taalibe nga, war ngaa góorgóorlu ci jàng dañ ci réer. Rawat na ci suñ jamono ji nga xam ne ki ko fi nekkal, Sëriñ Muntaxa xafidahullah, ku ne xam ne mashru am bi gën a rëy, waar wi gën a rëy wim dal ngir liggéeyal Sëriñ Touba, mooy jàng ak jàngale, delloo nit ñi ci xam-xam. Wax na ba tàyyi ne sëriñ bi lim fi bàyyi, xam-xam rek ko ko mën a sàmm. Àdduna lu fi baax, xam-xam rek ko ko mën a baaxal. Kon jamono ju nekk jaadu woon na ndaw ñi dem jàngi, waaye rawat na sunu jamono ji. Sëriñ Tuubaa wax lu leer: wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu laini l mujrimi wala fa nahyu ila dalaali yantami. Képp ku leen di tere jàng, ku lay tere jàng nag, booy xaar ku naan la jàng baaxul bàyyil, mën naa am doo ko gaaw a gis. Waaye ki lay teree jàng da lay feeñu ci yeneen anam. Léeg-léeg mu woola ci loo xam ne dalay gëmloo ne lii moo ëpp solo am njàng, moo gën am njàng, te loolu wérul te du mën a wér. Jullit bi li fekk xamul diineem xam gu leer, mënta jëf lu gën a rëy xam diineem. Loolu mooy tomb bu njëkk, mooy kiiraay bi mu war a njëkk a dog, génn ci ak réer.
Macha Allah.
Moo tax képp ku lay woo ci lu mu mën a doon di dox sa digg xam-xam bu leer bu dëppoog sharia, kooka xalifatun min xulafaay iblis allahin. Kooku daa wuutu saytaane ci yow, ma ngay liggéey liggéeyu saytaane ci yow. Kon bu ñu kenn nax, bu ñu kenn réeral, nañu yittewoo jàng suñu diine, xam ko ba mu leer. Te xam-xam amul yemuwaay. Sallallahu alayhi wa sallam, ba ci ay jamonoom, moom mi nga xam ne moom la Yàlla tànn jox ko xam-xam bu mës a jox kenn, daf ko doon digal waqul rabbi zidni ilma, muy ñaan Yàlla, Yàlla dolli ko xam-xam.
Macha Allah.
Loolu soññe la ci bépp jullit. Kon maa ngi soññaat sama bopp, di soññ mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp. Ñu gën a yittewoo xam-xam, xam-xam buy jariñ. Te bu ñuy jàng it ñu jaar ci yoon wu jub wi, bañ a fital di dox te xamoo foo jëm, wala xamoo nag nga fay demee. Loolu day ànd ak coono te du jariñ lu bari.
Jërëjëf.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Jërëjëf Sëriñ Mamor, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Li mu wax rek mooy xilmu naafi, amalu saalih, adabul mardiya, wax leen bi anna al hilma wal ahmala ka adamin tukasibukal kamala. Loolu lépp mooy tax nag pour nga dund sunna, il faut lii day mën a am, xam-xam day am, Jëfe gi day am, teg ko ci ay teggin day mën a am. Loolu yëpp mooy tax sunna mën a am, ndax loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam santaane. Tey ci ay teggin la nekkoon te loolu ko suñu borom taggee. Sëñ Seexuna, looy tàggoo?
Jërëjëf sëriñ Mamor, jërëjëf sëñ Souleymane. Kon fi ñuy jeexale rek mooy comme li sëñ Souleymane mujj wax, muy ñu gën a góorgóorlu ci farlu ci xam, ndax xam day lu mënta ñàkk ci yoonu murit, ndax day ponk ci yoon wi. Te sëñ bi ñim yar ñëpp da leen a jàngal, ndaa boole woon yar ak jàngale, ndax ñaar yooyu benn mënu cee ñàkk. Bu ci manqué rek faaw mu feeñ. Buñ la yaree te jàngaluñ la, dëggal ma nga bëgg lu baax, mais doo xamee lu baax.
Macha Allah.
Boo jàngee te yaruwoo, mën ngaa xam lépp, mais maanaam pour nga jëf lu baax day jafe, maanaam pour say cër mën cee làggee day jafe. Kon ni tarbiya yar mooy tax li nga jàng mën ko pratiquer. Moo tax sëñ bi fu ma sa samp daara jàngale rek, boo xoolee ci wet ga am na daara tarbiya, xam ne boo jógee ci daara alxuraan ji, jaaree xam-xam ji, dem ci daara ja ñooy yar la. Loolu mooy tax nit ki mën a nekk nit ku mat, waaye bu ci manqué rek faaw mu feeñ. Kon ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ ñi nga xam ne ñooy topp, di ñaan suñu borom mu nangul nu jataay bi. Lépp luñ ci wax loo xam ne lu jub la, ci moom la bàyyi ko. Lépp lu ci dëng xëy na ñoo doon jéemantu rek. Ñuy sant sëñ Mamour, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Souleymane Badiane, ci ngi lay gërëm bu baax di la sant ci wuy si gi. Jërëjëf it sëriñ Cheikhouna Mbacké moom sëriñ Mouhamadou Mourtada Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadil, moom itam ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Jërë ngeen jëf yéen mbokk yi. Kon xam naa dañuy daal di dalal, bismillah, suñu mbokk jàngkat bi. Bu ko defee incha allahu taala mu mën ñoo tëjale jataay bi ci ay bayit. Ñëwal ni ci sama wet, bu ko defee incha allahu taala nga mën ñoo yëkkatil. Dafa am nag ñeenti bayit yoo xam ne sëriñ Souleymane sax jot na cee ñëw, mais damay yaakaar ne ndaw ñëpp buñ dellu woon ci bayit yooyu tënku ci, yaakaar naa ni jafe-jafe dootul am seen diggante ak sariha ak sunna ak yu ni demee. Mooy li sëriñ bi wax: iskulu amilin bila hilmin yura fasahihu mislah ba inutira. Maanaam bala ñuy jëf nañ dem jàngi xam-xam. Buñ tënkoon itam ci waman hawa hilman wala sa yaxmalu bihi fa innahu himaarun yaxmilu, maanaam bu ñu xamee ba noppi itam ñu jëfee ko. Waaye bu ñu tënkoon itam ci fa kasratul hilmi bi xayri adab jaalibatun ilal asa wa tahab, muy bu ñu xamee tey jëfe ñu teg ko ci ay teggin. Waaye bu ñu tënkoon itam ci waxlam bi annal hilma wal ahmala ka adabin tukasibukal kamala, moo ñu jàngi ba xam tey jëf te teg ko ci ay teggin. Yaakaar naa ne daal ñeenti bay di buñ ko pratiqué woon, sëñ Seexuna, yaakaar naa ni kon jafe-jafe dootul am, danañu mën a dund sunna. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen dig daje incha allah suba ak jàmm ci yeneen i jataay. Balay loolu ñu bàyyi leen ñu yëkkati jataay bi ak ay xasida. Bu ko defee mbokk mu tedd mi, xam naa nuyoo bi ay bayit lay doon. Bu ko defee incha allahu taala yaa ngi en direct ak télévision Futurs Médias. Lii di jataay bi nga xam ne moom la ñu doon amal ci wàllu Serigne Touba ak sunna, jeexit ji nga xam ne moo am ci sunna ci yoonu Serigne Touba yi ak li nga xam ne mooy li mu yilif ak li mu moom. Te loolu bu ñu ko jàppee rek mooy l'islam, ndax Serigne Touba dafa ñëwoon ngir yeesal l'islam. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Kon bu ko defee mbokk mi, ñu bàyyi la nga présenté wu, yëkkatil ñu ay xasida, bu ko defee ñu mën koo yëkkatee jataay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi siyaare ñëpp, di siyaare bu baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool ci mu wér, ba li mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ak mbooleem lu mu naan rek suñu borom defal ko mu yàggale ko ci barke Seexul Xaddim. Maa ngi siyaare bu baax samay kilifa, samay waajur, di sama baay ñu koy wax Mor Lo, sama yaay Soxna Mbay ak Soxna Xadi Jaxate, Soxna Faati Sarr, ñëpp ñoo ngi leen di siyaare, di siyaare soppe yi ak am di jàmm yi ñëpp rek. Kon bu ko defee, comme noonu ko suñu Mamour waxee rek, ñu taftal ci ay xasida mu néew mu gàtt, ñu defe ko safar gi nga xam ne moom la sëriñ bi sàkku woon ñu def ko ci barke Sëriñ Tuubaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. فارقت إبليس وجميع المفاسد. وبسم الله الرحمن الرحيم. لا سمت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وجميع المصالح، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. جاورت الله بالكتاب إلى دخول جنته. جاورت بالفرقان ربي المعين.
ملك نفسي وزلزلت اللحين، جاورت بالفرقان ربي المعين. ملكت نفسي وزوزعت العين، آت من دنيا وزادي للجنان، وانخاد لي عواولي سفى الجنان، ولاني الأبرار في أخرايا، وانخاد لي بلنت عن غايا. رافقني الجنان جيو ولدواية زوجة رجيم، تدعني الليل والفجار، كون بديع العالمين جاري. أكرمني بديع بالكتاب، وزانني عن جالب الكتاب. لم ينوني إلى دخول الجنة، خير البسارات عن سلمنا. لم ينني سجن ولا وحيد، وأمري إلى الجنان أغالي أجر المدون له حبا ولا إله إلا الله، يقود لي بلا ثمني من كان لي ولسواء ثمني. جاوت ربي بلسان العربي بلا نعاية وتابت قربي. نزعني الإسلام عند خربتي، لدى الجزائر منير تربتي. نزعني نور اللسان والكتاب، أزمان خدمتي لدى أهل الكتاب. تزل ما ثبت للمصطفى أو ما يمين عن أسن ومن رفعي. هداني الله وساسع العين إلى سوى عمري هبس المعين. هداني الله وساسع العين إلى سوى عمري هبس المعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Addi Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Seex Rafal ngay mujj see. Boy dugg Tuuba
وعن خير خلقي.